Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di ziar leen, dellu siwaat bu baax ak yéen ci ñu bëgg a xam seen tabian yi ak seen sarax yi ak yeneen mbir yi nga xam ne moo ci aju, incha Allah bu soobee Yàlla. Mu mel ni xaw naa guddee tuuti nag, waaye sant Yàlla rek, jamono moo tëdde noonu. Bu ko defee, comme démb xëy na ñëwuñ ci woon, moo tax du ñàkk tur yi xaw a sakkan tuuti tey, waaye lu mënti xewit rek, ñu ñaan Yàlla mu def jàmm ci barke Alquranul Karim, barkeel mboolem ku nekk rek jëf ju baax looy def ci barke Alquranul Karim, gën ñoo defal tawfeex ñun ñëpp rek. Kon dañuy tàmbalee rek incha Allah ci Xalifa Kanté. Bu ko defee nag, moom Xalifa Kanté mi dafa am tabia bu ñuy wax maa yu, maanaam ndox, nekk nag juróom benneelu position ci ñi seen tabia nekk ndox. Bu ko defee nag, moom étoile bi mu am xamar la, mu xamee ko noonu. Bu ko defee moom Xalifa mii nag Kanté mën naa doon kilifa ci dundam gi daal su góorgóorlu lool sax, mën naa doon tamit nit ku siiw lool, Yàlla xam na ko. Waaye daal baax na ci moom, alhamdulillah, mu di saraxe soow, baax na ci moom aussi mu di saraxe maanaam jën, loolu baax na ci moom. Baax na ci moom it mu di saraxe diwlin bi jigéen ñi di togge, yëpp daal baax na ci moom su ko mënee incha Allah. Bu ko defee it, bu dellee ci Alquranul Karim dina fa fekk rek alxaqatu malxaqa, saar woowu daal su ko mënee bind ñetti yoon. Bu ko defee rek mu daal di koy wut parfum bu amul alcool, boole kook moom sangu ci 7 fan daal, loolu baax na lool incha Allah. Su ko booleeg sarax yi lépp mën naa gën a yomb, te muy góorgóorlu ci lu koy dimbali ci wàllu cat daal, loolu baax na. Bu ko defee li ciy topp mooy heure bi nga xam ne étoile bi da koy taxaw te nit ñi soxla ko lool, nga xam ne baax na mu ciy dàkk waxtu yi muy ñaan lool sax, waaye it baax na mu ciy dàkk ci lépp lu muy def te bëgg mu am résultat bu baax, mën na ko dàkk ci heure yooyu noonu incha Allah. Moo xam day tàmbale tabaxu kër, moo xam day ibbi place, moo xam daal jëpp jëf daal ju muy def te bëgg mu barkeel, bu dàkkee heure yi may bëgg a wax daal baax na lool ci moom. Ndax dimanche moom étoile boobu ñu wax ne mooy xamar mu ngi génn incha Allah 10 heures, bu demee 17 heures lay delsi. Donc bu ñëwee nag, ni ñu ko waxee, une heure de temps bi moyen na, waaye mën ngaa jàpp une heure de temps moom moo lay dimbali, parce que léeg-léeg li muy moyen du bari. Kon da ngay jàpp rek ne une heure de temps la fi def. Bu ko defee altine moom day génn incha Allah 7 heures, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Talaata nag moom day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Altine nag mooy lundi comme bi ma weesu, mën na doon bis bu neex ci moom, ndax étoile moo ko aye, moo tax daal lépp lu muy def sax mu dàkk bisub lundi moo gën a baax ci moom. Bu ko defee nag àllarba étoile am day génn 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Alxames nag étoile am boobu mu ngi génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, midi benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee nag àjjuma 9 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si incha Allah, ndem soob na Yàlla, 3 heures. Loolu mu bàyyi ko xel incha Allah. Bu ko wala boog aljuma, ndem soob na Yàlla, 9 heures lay génn, Yàlla na Yàlla jégal, 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Aljuma 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Bu ko defee nag samedi mu ngi génn incha Allah une heure, benn yoon boobu dong lay génn, mu góorgóorlu ci incha Allah te bàyyi ko xel. Bu ko defee buñ jugee ci moom nag dañuy ñëw ci sala.
Sala mi kat tabian bi mu am dafa nekk hawaiyu. Hawaiyu nag suñu ko waxee mooy ngelaw. Moo tax moom sax toog daal étoile bi nag zuxratu la, zuxratu la doon position nekk ci ñeenteelu position. Moo tax moom des yem benn béréb daal yomb ko, maanaam daal déplacement day bari ci moom lool, moo xam ci wàllu liggéey la wala yeneen xeet yu demee noonu daal. Waaye pour mu toog benn place daal tàmbali fa dara ba eggale ko, loolu moom yomb ko dara. Kon nag na wut tàndarma di ko saraxe su ko mënee, loolu moom baax na. Kilo yi tàndarma ji lu mu gën a bari gën a baax. Su fekkee mën na ko tamit mu wut 14 kaamil daal di koy saraxe, loolu tamit baax na incha allah, ndem soob na Yàlla. Waaye du ca yem kat, su delloo ci alquranul karim mu fekk fa suratul fatiha, mu bind ko 1000 yoon. Loolu daal daanaka bu ànd ak dogal Yàlla mën na koo defaral tawfeex ju rëy rëy sax. Waaye nag moom Sala mi na fonk istixfaar, di jéggalu Yàlla lu baree bari nag, te gën a moytu bu baax a baax incha allah. Bu ko defee étoile am boobu nag ñu ne mooy zuxratu, dimanche mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu ci incha allah 3 heures. Altine nag moom mu ngi génn incha allah midi benn yoon boobu dong lay génn. Bu ko defee nag talaata mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu ci incha allah 16 heures. Àllarba nag moom day génn incha allah 1 heure benn yoon boobu lay génn. Alxames incha allah day génn ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Alxames incha allahu taala mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Aljuma nag moom 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 14 heures, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag kon samedi 11 heures lay génn, bu demee incha allah day dellu ci 18 heures. Kon daal moom Sala moo ngi noonu, mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na Yàlla. Boo jugee ci Sala rek xanaa danga ciy jéem a teg Shuaybu. Bu ko defee nag moom Shuaybu mii daal tabixa bi kat dafa nekk maayu, mooy ndox. Waaye nag étoile bi moom moo nekk dernière position ci ñi seen tabixa nekk ndox. Étoile bi mariix la, étoile bi mu amee mariix la, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag moom Shuaybu mi parcours am bi kat day metti, jafe lool. Waaye nag su góorgóorloo Yàlla mën na ko dimbali. Te it su góorgóorloo ci wàllum wax Yàlla mën na ko dimbali, maam su jubloo ci wàllum wax, ci wàllu liggéey Yàlla mën na ko dimbali. Moo xam wàllum journaliste la, lu jëm ci wax daal lu mën a doon, su góorgóorloo Yàlla mën na ko ci dimbali. Bu ko defee nag incha allah ndem soob na Yàlla, mu fonk rek saraxe suukar ak guru ak xorom. Waaye nag li ci gën mooy suukar incha allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee nag baax na ci moom daal lu mu mën ci istixfaar mooy astaxfirullah al-azim doyut, lu mu mën ci tamit ci sallallahu ala Muhammadin doyut. Waaye nag lim bi gën mu jàpp ko ci mooy 114 wala 92, ñaar yooyu daal baax na mu jàpp ko. Bu ko defee it baax na ci moom kat mu bind ida waqaatil waaqia ba saar wi jeex 18 yoon, mooy 18 fois. Bu ko defee mu di ko sangoo ci limu 28 jours xarafi Tuuba. Loolu moom baax na ci moom loolu moom Shuaybu. La cay topp rek mooy étoile am boobu daal ñu wax ne dafa lëndëm dëgg sax. Heure bi muy taxaw dimanche 1 heure benn yoon boobu la. Altine 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures. Talaata nag moom 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu ci 14 heures. Àllarba nag moom mu ngi génn incha allah ndem soob na Yàlla 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Bu ko defee nag alxames 8 heures lay génn, bu demee day dellu ci incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 3 heures. Vendredi te mooy àjjuma nag moom 1 heure, astafurla, midi benn yoon boobu lay génn, midi benn yoon boobu lay génn. Samedi 9 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Kon daal Shuaybu lool mu bàyyi ko xel bu baax te góorgóorlu ci. Boo jugee ci Shuaybu rek da nga ciy dellu, da ngay dellu ci Modou Fall. Moom ngay dellu Modou Fall mii kat nekk naari yu étoile bi nag moom nekk Nekk étoile bi nag nekk sams, maanaam soleil. Bu ko defee nag moom mii daal Modou Fall, bu góorgóorloo moom baax na lool ci moom, mu di saraxe ceebu yàpp, wala mu di saraxe laax, wala mu di saraxe sondel, wala mu di saraxe pain au lait, yooyu yëpp daal baax na ci moom. Wala muy defar café di ko joxe, baax na lool ci moom, ndax étoile bi moom sams la, bokk na ci mën a doon kilifa. Tabixa bi nag naar yi la, comme ni ma ko waxee, mu nekk ñeenteelu position ñi seen tabixa doon naar yi. Loolu nag boo xoolee fi mu taxawee, ku fa taxawee ci wàllu tabixa, li ci ëpp da ngay mën a jëflanteeg nit ñu bari bari daal, maanaam da ngay mën a tolérer lu bari ci njuumtey nit ñi. Loolu nag moom tawfeex la ju Yàlla defal ñenn ci jaamam ñi rek, xëy na moom Yàlla boole na ko ci. Bu ko defee nag kon mu góorgóorlu rek, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mu xam ne dimanche étoile am 7 heures lay génn, moo tax dimanche mën naa neex ci moom, te lépp lu mu ci def rek xaalis da ko cay yomb. Bu ko defee nag bu demee day dellu si waat 14 heures. Altine nag moom day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Talaata nag moom mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Àllarba nag moom day génn incha Allah midi. Alxames mu ngi génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Aljuma nag moom day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Samedi day génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Lii nag lu moo tax xam la. Bu ko defee boo jógee ci moom Moodu moom, ki ci topp kon rek mooy Abi Diallo. Bu ko defee moom Abi mii kat moom tabian bi mu am trois bi la, maanaam suuf. Étoile bi nag di Otaaridu. Yàlla dogal nag moom njëlbeen gi lëndëm, moo tax commencement dundam gi day metti, waaye lépp lu muy commencé daanaka day metti ba sax, maanaam bu fekkee ku gaaw a découragé la, da ko fay bàyyi, fekk rek su góorgóorloo Yàlla dana ko dimbali ba sax loola mujj ga day neex lool. Ndax lépp lu muy tàmm def rek, tàmbali ba mooy metti, waaye mujj ga moom Yàlla xam na ne tawfeex lay doon juree sax. Bu ko defee na bàyyi loolu xel incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee nag moom baax na ci moom, wala boog baax na muy saraxe dugub ak mboq, moom ñaar yooyu dong daal moo gën ci moom. Bu ko defee nag mu dàgg ko ci chiffre 3 wala chiffre 7 wala 6 wala chiffre 9 wala sax mu dem 18 wala 114 ci ay kilo. Loolu yëpp daal moom chiffre yi ma jot a wax baax na incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee dina décanter situation dundam gi lu baree bare, parce que mel na ni affaire yi xaw naa gàllu góose trop sax. Waaye nag daal étoile am boobu ñu ne mooy Otaarit, moo xam ne dimanche 9 heures lay génn, bu demee day dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Altine nag moom day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata nag moom day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu ci 17 heures. Àllarba nag moom 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci 14 heures. Alxames incha Allahu, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, day génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Aljuma nag moom day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Samedi incha Allah day génn, ndem soob na Yàlla, midi, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag kon daal xam naa dañ ciy teg jaari rek te daanale foofu. Bu ko defee ñeneen ñi muñ rek ba beneen yoon incha Allahu taala, ak ndénkaan yi nga xam ne xëy na dinañ ko joxe rek. Bu ko defee nag moom jaari tabian bi mu am dafa nekk maa yu, maanaam ndox. Étoile bi nag mustari lay doon, mu xamee ko noonu, étoile bi mustari lay doon. Bu ko defee moom jaari mii daal xam naa ne pomme vert moom baax na ci moom mu di ko saraxe, raisin it wala ananas baax na ci moom mu di ko saraxe, waaye suukar it daal baax na ci moom mu di ko saraxe incha Allah. Yi ma jot a wax yëpp ak xeetu boisson yi xew yëpp wala meew lum ci saraxe daal, waxuma nag meew pëndax, meew ndox yi lum ci saraxe daal baax na. Yàlla mën na ko caa yokk sutura, ndax Yàlla moom daal bëri na sutura lool. Bu ko defee nag moom Xam naa ne xaw naa sàggane ñaan lu, waaye war na caa góorgóorlu lool ndax mbir yi xaw naa jafe. Waaye ala kulli xaalin rek, na xam ne baax na ci moom muy jëfandikoo suratul ixlaas. Maanaam su fekkente ne mën na ko, suratul ixlaas boobu noonu da koy bind alhamdulillah, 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 da koy bind limu turam. Maanaam bu déchiffré turam bi nga xam ne day jël 4 plus 200, 204. Boo defee daal loolu mu bind ko, loolu baax na ci moom loolu mu di ko jëfandikoo incha allah ci limu 10 fan incha allahu taala, ndem soob na Yàlla ak juróom yooyu daal baax na ci moom loolu mu di ko def. Bu ko defee Yàlla mën na ko suturaal sutura goo xam ne sax maanaam dana ko bett lool, sutura gu jéggi dayo. Mën na mot na caa góorgóorlu lool incha allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee étoile bu moo xam ne dimanche midi benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom day génn incha allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu fekkente ne ànd nag dogal Yàlla, 9 heures lay génn altine, bu demee day dellu si 16 heures. Talaata nag moom day génn incha allah 1 heure. Bu ko defee nag àllarba mu ngi génn incha allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames nag moom day génn incha allah 7 heures, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Aljuma nag moom 11 heures lay génn, bu demee day dellu si incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, 18 heures. Bu ko defee nag samedi 4 day génn bu ànd ak dogal Yàlla 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Kon daal xam naa dañ yem fii rek incha allah bu soob Yàlla, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee incha allahu taala suba waxtu yi jàppandi rek incha allah dinañ ñëwaat ci yeneen yi. Waaye moom xam naa ne ñi nga xam ne ñoo soxla seen maanaam résultat seet yi ñiñ ko war a jox boog, xam naa suba incha allah midi 20 dina baax incha allah. Bu ñu jugee ci midi 20 bi ginnaaw julli tisbaar gi incha allahu taala tamit dina baaxaat incha allah pour ñeneen ñi. Bu ko defee yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim.